Adduna moom boo xamee ñàkk gi solo da lay gën a soof. Moom adduna yaakaar naa waxtaan nañ ci lu bare bare bari ci weesu, maanaam ñàkk gi solo moom foo ko takk weesu na ko. Maanaam dara lu rëy dëgg dëgg ci àdduna ba jar kër kër daanaka amut. Ndaje yoo fi gis lu mu rëy rëy, màggal gi gis nga buñ koy waajal fu ne ñu toog fa naa safar, waaye nestul nga gis màggal ga jàll bu yàgg. Tabaski masalan gis nga xar yi dañ koy kii, nga ay weer dañuy waajal xar, naa xar mi diw am nam xar diw amu ko, ñu lijjanti. Waaye bis bu ñu àggee ci tabaski gi ba rey ko ba añ ba noppi ñëppay tayal, daanaka day mel tabaski bi nga doon xaar. Maanaam bis yëpp noonu la mel, loo ci xaar wala yàgg mu jàll, daa ñàkk solo lool te gaaw. Moo tax nit yàlla yi dëgg-dëgg nga xam ne ñoom àdduna du rëy ci ñoom, ñoom dañ koy far dëddu rek, te dañuy xalaat jeex gi ak ñàkk gi solo. Nga xam ne yow li lay jar kër kër dëgg dëgg day woyof ci ñoom moom, waaw day woyof ci ñoom. Fi ne tey gone ndaw yi nga xam ne dañu toll ci ndaw loolu, ni leen aw xew di toll ak ay xotteeg waajal xew weeg dem bërëg yooyu noonu ni mu leen di toll, fi ne du ko toll ci mag ñi xam nga. Ndax mag ñi yooyu doo xam nga xew yi moom xam nañ ne balaa yàgg moom xew boobu jàll te weneen na ci topaat, te mbir yi noonu lay doxee. Imaamu Shafii danaa wax ba itam yooyu nga xam ne yu am solo la, day wax ne àdduna day wa man yazuqi dunya fa inni taimtuha wasiqa ilayna azbuha wa azabuha. Adduna koo xam ne da koo bëgg a mos wala xamu ci dara, na ma déglu ndax man xam naa ci lu wér, ndax mos naa ñaar yëpp. Adduna ñaare ci nekk, lu neex ak lu naqari, ñaar yëpp nag yàlla dafa yàlla jaaral na ma ci. Nee na man nag la ma gis ci àdduna mooy falam araha illa gururan wa batila, maanaam ay maanaam daanaka moo ki gént sorewuñ, moo ki gént sorewuñ. Lu ci dëggu dëgg dëgg te wér te yàgg nii amul bànneex sax dëgg dëgg bu dëgër amu fi. Lu koy nuru am na fi ak loo xam ne àggagoo ci, waaye bis boo ci àggee gis ne lii du tus. Moo tax imaamu Shaafi yi wax la, te loolu mooy li Alxuraan wax rek, wa mal xayaatu dunya illa mataaul gurur. Mu wax mu teg ca nag ne wa ma hiya illa jiifatun mustaxilatun, maanaam am mi ngi mel ne médd, médd sax ko tane, ndax yonente bi loolu la ko misaal. Mas naa romb gàtt boo xam ne daa dee dee bu yàgg ba sax yi nekk ci lañ lañi, mu ne leen waaye yéen gàtt bi ku ko bëgg ma jaay ko ko. Waa marché bépp ne ko lii koy soxlawuñ ko nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu leen ku ko bëgg benn dërëm sax ku ko ci man, ñu ne ko lii daal sëñ bi mënuñ ci benn dërëm, mënuñ ci dara, wax dëgg yàlla gàtt boo xam ne dee na ba yàqu. Mu ne leen ne gàtt bii ni mu mel, ni àdduna mel ci yàlla moo ko raw, ni mel ci yéen nga xam ne soxlawu leen ko, noonu la yàlla ñàkk a soxlaa àdduna. Maanaam suñu borom da ko peese moom àdduna ak laafum yoo, laafum yoo mi ëpp ko solo fi moom. Loolu la yonte bi nee na suñu borom bu fekkoon ne laafum yoo mi fi ne àdduna tolloo naag moom fa maanaam àdduna bu fekkoon tolloo naag laafum yoo fi ne ca suñu borom, boo ab yéefar du fi naan ndox mu sedd, maanaam duñ ko fi jox dara, maanaam du fi am dara. Waaye ñàkk gi ko ñàkk yàlla ñàkk soxlaa moo tax yéefar yi gis nga ñoo fi ëppale sax jullit yi. Waaw, moo tax imaam Saafi ne léegi ni ma la koy misaale mooy mi ngi mel ne am medd moo xam ni alayha kilaabun hammuhunna ijtizaabuha, medd moo xam ni xaj yi dañ ko bii wër ko, kenn ku ne bëgg a xëcc la nga ca lay sey sa wërsëg. Waaw, xam nga xaj yi ñoom ak till yeeg yooyu moom buñ gisee yàpp moom dañ koy wër, kenn ku ne xëcc ngir ndax mën nañ ko bañ a gaaw a gisaat. Ne noonu xaj yi def nag di ko xëccoo nag boole ko coow, loolu mooy àdduna. Nee na noonu la mel. Nee na fa in tajtazibha kunta silman li ahliha, soo ci nekkee di xëccoo ma fa in tajtanibha mooy bu fekkee ne da nga koo bàyyee gaay nga xam ne yow soxla woo ko moom medd moomu, kunta silman li ahliha mooy da ngay am jàmm, mooy xaj yow doo amul ñoom jafe-jafe ndax ñoom yow li nga bëgg bëggoo ko. Wa in tajtazibha nazaat ka kilaabuha, boo nekkee nag di maanaam mu yitteel la nag moom medd moomu, yaa xaj yee koy bokk rek di xëccoo, léeg-léeg ñu xosi la, léeg-léeg nga xosi leen, léeg-léeg ñu fàdd la, ndax kenn ku ne day bëgg a agsi ci mbir mi te duñ bëgg ku taxaw seen kanam. Wax ju am solo. Kon dëdd àdduna moom daa bokk ci murid. Nett na daa nett lu bare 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 loo xam ne xëy na ñu bari dégg nañ ko ba tey, te wax naa ko jotaay bi ba tey, mooy ki ñëw Ahmad Wuldul Hasan, téere mi tudde Fathu Samil Alim min kusufaati Cheikh al Xadim, da caa wax ne sëñ bi day mas naa wax ni sëñ mag bi mas naa wax ne moom yem ci nett li yëpp da ko dégg ci sëñ bi.
Yow téere bu gàtt la bu am solo. Nee na sëñ bi daa waxoon ne àdduna dama doon dàq, di ma dàq, di ma dàq ba mujj suñu borom maanaam ñu ne ma taxawal. Ñu ne bi ma taxawee àdduna ñëw wër ma ci wet yëpp. Nga xam ne maanaam boo ñëwee wut si sëñ bi àdduna si ngay njëkk a taseel, tabax yeeg kër yeeg lekk yeeg naan yeeg coow leeg kii bi. Sëñ bi teg ci nag ne ku bëgg agsi bi man da ngay jéggi baaraas boobu bi àdduna soosu. Waaw, am na ci beneen nettali bu gën a leer, mooy bi ko sëñ Modou Khari Bousso nettali. Sëñ Modou Khari Bousso boo wax ne sëñ bee ko nettali moom it, neen da ko mos wax ne ko dama laa bëgg a yaakaar na sëñ Mawlaay Bousso dax naa wala sëñ Modou Khari Bousso, sëñ Modou Khari Bousso la yaakaar naa, kon sëñ Modou Khari Bousso la moo ko nettali, wax ne sëñ bee ko nettali. Dafa am moom guddi goo xam ne nee na sëñ bi da ko nettali mboolem yi xewoon ca géej gi yu bare bari ci xar baax yi fa xew yépp, sëñ bi da ko nettali. Def na ko yaakaar na maanaam waa këram bind nañ ko, daa mel da ko defoon nañ ci kaset. Da caa wax nag ne sëñ bi daa ma mas wax sëñ bi ne ko dama bëgg a bokk ci sa ñoñ. Ne sëñ bi ne ko loolu de mat na ko lool, ndax bari na ñoo xam ne maa ngi ñoom ñi ngi bokk nekk ci kaw suuf, te leen rek moo nu boole mooy bokk nekk ci kaw suuf, waaye sequñu dara. Maanaam jege nañ fi nekk fii ci kër gi te fekk sequñu sëñ bi dara. Loolu lu xoromul ne ko nag li ko waral mooy àdduna dama doon topp di ma jéem a yàqal, di ma jéem a yàqal ba mujj nee na ba mu xamee mënumaa yàqal dara, mu wëlbati ku ñëw topp sama ginnaaw moom àdduna. Léegi am gaa yoo xam ne nag dañuy ñëw topp ci ginnaaw àdduna moom, jàpp ne sama ginnaaw sëñ baa nga ca kanam, àdduna topp ci. Gaa yi nekk ci ginnaaw àdduna ñoom dañ jàpp ne sëñ bi lañ topp, fekk ñoom ci àdduna si lañ topp. Moo ngi nettali bee benn lañ daanaka. Waaw, loolu lu doy waar la, nga xam ne sëñ bi dajaa teg sax ci mujjug nettali bi, sëñ Modou Khari neen dajaa teg ne maanaam ñooñee de fu àdduna soosu yem rek la seen mbir di yem, nga ne sequñu sëñ bi. Yal na Yàlla musal ci loolu. Kon dëddu àdduna lu am solo la. Maa àdduna nga woyofal ko ci sa xel, ci sa xol nii, mu bañ la rëy ci yow, loolu lu am solo la. Maanaam fekk nit ki Yàlla tawfeexu ko loolu fi ne daanaka ab doxam jëm ci Yàlla du sotteegut, sotteegut. Ak murit tamit itam du mën a gaaw a sotti, ndax daanaka léeg-léeg te li gën a xorom mooy nun murit yi dañooy daw jëm ci àdduna moom. Loolu lu xorom la. Murit bi ne ku ne ci ñaan lu sax la mu ñaan lu ma ay milliards lu ma liggéeyal sëñ bi, fekk yow milliards yi boo ko amee sa bopp daanaka nga ci liggéeyal dara. Maanaam fi ba ci nun ni ñuy liggéeyal sëñ bi dañuy jàpp ne fii ak dajewuñ def ak cant rey ay nag yu bare bare lekk ko, loolu day mel ne liggéeyal gun sëñ bi. Maanaam àdduna, maanaam nun ni ñuy doxee sëñ bi lu mat a bàyyi xel la.